Présenté man la Ndiaga Diop, may Assane Diop ñu Yàlla. Waaw, mu doonoon nag doom boo xamante ne doom bu ma amoon si moom yaakaar la, mais Yàlla ñëw ak ay mbiram, te xam naa ne nit ku baax la, ku yaatu dënn la, te xamoon naa it li newoon si moom, mais xëy na lii mooy li. Ku baax la daal, nit ku baax la. Xamoon naa fan la ma féete, xamoon naa fi ma féete, fi ma ko yóbbu nag. Yàlla ñëw mbiram, te Yàlla kenn mënu la ko coow ak moom. Sama doom la, ku ma dégg la it, mosul jàpp ne moo ko bàyyil te bàyyiwul lu mu téye. Lépp lu mu woowee si moom, bu ma nee Assane Diop bàyyi rek, mu bàyyi. Xam yéene bi newoon si moom, si sama diggante ak moom, ak mu moo koy gëmloo, ma gis ko si moom, mu doon ku bëgg mbokk la. Waaw, yaatu dënn, ku bëggoon mbokk la. Xëy na nag li mooy li Yàlla bëggoon namoon si moom, mais du ñu def lu delloo ko suñu borom. Assane, suñu relation bari na, ndax mosul lii mu doon suivre muy bëre, mosul am benn combat boo xamante ne du ñëw ne ma: "Papa, dama war a bëre te dama soxla sa ñaan." Ba lu ne laa ko doon defal, yóbbu naa ko fii ba Casamance, ànd naa fa ak moom, nekk fa ak moom, ndax man Casamance laa ne, fa laay liggéeyee. Dégg nga, nekk naa fa ak moom ba préparé ko ba mu ñibbisi. Suñu relation nag lu ne la, lu ne la sama diggante ak moom. Mosuñu xuloo, mosuñu werante, mosuma ko waxit lu mu deful. Ku amoon respect la si man. D'ailleurs dëkkuma woon nag ak moom, mais daram umpu ma, daram umpu ma. Waaw, xam naa ne daal nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku yaatu dënn la, nit ku bëgg mbokk la. Xam naa ko si moom, waaw.
Te Yàlla suñu borom def si moom diggante nan nga déggee
Waaw, Noël bi, parce que dama ko dégg par accident. Accidenté na dimanche, ñu wax ma ko si guddi, mais biñ ma waxee accident bi aussi, xalaatuma si sax affaire bu décès, xalaatuma ko. Pour man dafa accidenté nii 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 rek, garaawul, parce que biñ ma expliqué, dañ na ma dafa am fracture. Bon, 2 jours après ma laaj frère am, mu ne ma dafay nelaw. Ma ne ko: "Non, non, fracture mën nañu la nelawloo 2 jours si ku am fracture. Bon, bu ma nëbbu, wax ma lan moo ne si Assane Diop, lan la." Mu ne ma: "Non papa, du dara, mu ngi fi mu ne ni sax situation mu ngi stable, tane na, tane na bu baax." Bon, jàpp ma ne feebar bi ba mën na ko dina si jóge dee. Lu ma bett la daal, lu ma bett la. Xam nga, ba démb mu woo ma téléphone rek dama: "Papa, Assane de dafa mujjee noppalu." Ma ne ko: "Non, non, non, parce que man si suba déggante naa ak yow, nga ne ma Assane Diop tane na. Kon léegi lan mooy problème mu Assane Diop? Lan moo xew au juste? Dama bëgg nga expliquer ma." Xam nga, mu ne ma accident bi daal dafa metti, dafa metti, dafa metti. Loolu laa si am.
Te Yàlla def ñu tëdd ko, ñun loo ko ñaanal rek?
Li ma koy ñaanal moom, comme li may ñaanal jullit bépp boo xamante ne moom la fa fekk, Yàlla dimbali ko mu yeggalee ndawam foofu mu jëm, te bañ a rëccu li mu doon def si àddina. Yàlla na ko àllaaxira gënal fii mu jóge. Yàlla bu mu rëccu la mu demee fële. Yàlla na àjjana di këram, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Assane, li ma mujjantee wax ak moom mooy: "Papa, dinaa la jëndal oto," la ma mujjee wax si làmmiñam. Ma ne ko: "Sa yéene yegg na, sa yéene yegg na, mais nag man maa la ëpp wërsëg." Dégg bu ne ma: "Non, non, loolu ay détail la, ay affaire wërsëg. Man sama yéene si yow laa lay wax. Waaw, sama yéene si yow laa lay wax." Li ñu mujjee wax mooy dama bëgg ñëw Casamance nga wutal ma ay ñaan. Loolu lañ mujjee wax man ak moom.
Waaw, dañ koy sant Yàlla bu baax, parce que bakkan bu ñam dund rek dina ñam dee.
En plus suñu mbokku mbër la, mu nekk ni ku baax, ni ku woyof aussi tamit. Ñun nii rek la ñu am. Bu làmb jotee mën nañoo mel nu ne, mais bu jeexee tamit ñoo bokk ndey ak baay. Du benn mbër bi fi nekk, mbër yi fi nekk bëri nañu. Si ñëpp nag ñu ngi bokk yéene bi rek, Yàlla xaare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Merci. Waaw, daan nañ déggante téléphone, daan nañ déggante téléphone. Waaw, dafa ni ku woyof la aussi, ni ku woyof la, ni ku baax la. Xam nga mu nekk am ko yar aussi, ku am taalibe, te xam nga ku ne jikkoy Baay Faal bi dafa ne ci moom. Xëy na nag loolu moom gëstu naa ko ci mbiram, xëy na mosuñu gisante bët ak bët nag toog jotaay, mais daan nañ déggante téléphone.
Champion bi, ziar nañ la.
Delloo nañ la siyaar bu baax a baax.
Waaw, tey ngi fekk la fii Tëngéej ah. Ci dëju Papa Yade bi, est-ce que mën nañu xam lu waraloon tànk yi?
Waaw, sant Yàlla rek, mu nekk suñu mbokk li dal ci kawam. Waaw, ñu ñëw bokk koog Sénégal yëpp, bokk koog waa Tëngéej, rawatina ay mbokki boppam. Waaw, di masawu ñëpp nag, di wax ñëpp fii moom métti na, doy na waar ndax demee ndaw gi, mais nag ay waajuram yal na seen borom teel leen seen bopp, yal na suñu borom sàmmal leen seen bopp. Di ko jaale Sénégal yëpp, di ko ñaanal yal na rëccu lu mu doon ñëwee àdduna, yal na ko suñu borom xare ci àjjanay firdawsi gën a kawee barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla defal bi jaaxi Nabil Moustapha.
Yéen ñaar, ban relation ngeen amoon?
Yàlla xam na ne amuñ sax relation, mosuñ sax gisante nii nii, mosuñ sax gisante. Mais nag nit laa koo xamante ne nii moom, man pour man ñi may gis travel tere yëpp sax samay mbokk lañ, rawatina ñi si nekk mbër. Ku ci xewle xewu jàmm sax, bu ma ko yëgee par internet rek, bu ma deful dara dinaa ñëw, waxuma la ku ci xewle leneen ak leneen. Ñu koy ñaanal bu baax, wax dëgg Yàlla.
Kon amul benn relation, da nga gis juste que ni mbër la rek.
Waaw, c'est juste que ne mbër la comme man rek, loolu nag la.
La ma wax mooy inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun rek, di wax ne métti na trop parce que tamit boo xoolee suñu rakk la. Kon dëkk bi aussi tamit mu nekk nekkin bu baax boo xamante ne aussi tamit doy na waar daal. Te aussi tamit Tëngéej yaakaaroon nañ ko, Tëngéej yaakaaroon nañ ko trop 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 trop. Waaye tamit Yàlla kenn mënul xëccoog moom, Yàlla moo ñu ko joxoon aussi tamit Yàlla moo ko jëlaat. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, oyofal suuf si kawam te yeexeñu. Waaw, kooku sama rakk la, sama rakk la kooku. Kooku relation bi ñu am relation mag ak rakk la. Kooku sama nit la, sama lépp la. Dañ koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana te yeexeñu daal, loolu lañ koy ñaanal.
Champion, ziar nañ la bu baax.
Oui, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Waaw, tey am tis bu rëy ba xew fii nii, est-ce que mën nga ñëw wax si Papa Yade, loo ñu mën a wax si Papa Yade?
Waaw, Papa Yade de mën nañ la wax si moom lu bare bare bare, parce que booy xool suñu génération boobu ñoo bërandoo mbapat depuis poussière ba dañuy bëree poids lourd. Comprendre nga, mu nekkoon suñu gars, nekkoon ku baax, nekkoon Baay Faal tamit, nekkoon taalibe Serigne Touba bi wér a wér a wér.
Façon nit la woon?
Waaw, Baye Fall moom, boo nee Baye Fall moom, xam nga ëmb na lépp. Baye Fall la, xam nga, ku ñàkk ki ñaan koo xamante ni mooy loolu, mën ngaa bëre ak moom sax, bëre moom mbapat, ngay bëre moom sax ba pare mu ñëw sa kër seet si la, comprendre nga. Waaw, di ko ñaanal rek suñu borom taxaw ko bu baax a baax a baax te xaar ak àjjana yi gën a kaw.
Yéen mos a dund yéen ñaar loo xam ne dafa marqué ba léegi?
Waaw, amitié, ñu nañ amitié maak moom, parce que ay gaañ lañu woon, ñoo nekkoon, ñoo bëri depuis poussière ba ni ñuy bëree poids lourd. Waaw, ñu bokk ay lamb yu bëree bëree bëri, ñu ànd wàllu yoon génn ci àll bi. Waaw, loolu bokk na ci li ma gën a marqué si moom. Waaw, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana, àjjana yu gën a kaw, fi mu jëm gën a ko fi mu jóge. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Maa lay delloo ziar. Tey suñu rakk moo fi jóge, koo xamante ne daa bokk suñu, xam nga, suñu rakk la. Yàlla xaare àjjana. Papa Yade borom baax la, benn problème. Waaw, waaye jégalu na bu baax.